Dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force, vainqueur.
Voilà, chers internautes de Univers Info et de Sénégal, ñu ngi fii toujours ci bésu Guigui bi. Ñu fekk fi ki nga xam ne nag biñ ko fi fekkee aussi bett bi muy doomu ndeyam Oumou Sow. Oumou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, di kontaan ci teew fii bu baax, macha Allah, ndax bés bi bés bu ñu ñor la, bés bu am solo la, ndax Guigui bi mu koy def ak léegi mat na 7 ans, nekk xale bu ndaw nag, teel a am initiative. Man Guigui, li ma gën a neex ci moom mooy Pastef bi mu am, donte benn 1 million wala 500 000 mi ngi ci pochette bi, li mu bëgg a accomplir ay mission dina ko def. Donc mu nekk nit ku jar a jàppale. Man bés bi dama ko ci ñeemantal moom, ndax tout récemment, am na 2 semaines, la xaritam intime, rakkam, doomu ndeyam génn àdduna, muy Keso. Mu ko ci rendre hommage. Keso, ku bëgg Guigui bëgg na la, muy koo xam ne il faut que tey ñu wax ko. Boo gisee bi ma Guigui woowee 7 heures du matin, dama tëb rek jóg sangu, sama xel dafa dem ci kaw. Ma ne tey Guigui bu gëstoo dafa ma war a gis, bu gëstoo dafa war a gis Fatou Diego, dafa war a gis ay mbokkam. Tey bés la boo xam ne du yomb ci moom. Kon bés bi tey lu ma amoon, dama am Thiès fuñ ma may première njëkke, maa waroon uuf bébé bi tey, mais dama wax sama rakk: jiitu leen ma ngeen uufal ma bébé bi, parce que du ma mën a ñëw ci tudd bi, dinaa ñëw ay 15 heures, parce que Guigui buy wootee lu mel nii di ci rendre hommage xaritam, dama war a teew. Rawatina nag muy jigéen bu jàmbaare. Cancer bi, ku ne xam na ne mi ngi ravagé, mais Guigui dafa teel a comprendre maladie bi, teel ci yërëm jigéen ñi, xelam nekk ci tantam bi nga xam ne cancer moo ko yóbbu, mu nekk xale, loolu travaillé ko ba tey Guigui mën a taxaw ne bés bi def ci relever défi bi, jàppale ci bépp femme boo xam ne dafa am cancer, mu jàppale la, defal la dépistage ci hôpital bu mag bii di hôpitalu Grand Yoff, di fiefam. Mu bëgg waa Grand Yoff, lu Guigui di def waa Grand Yoff, ba ci albumam bi yi mu mujjee def yépp, waa Grand Yoff lay jiital. Muy nit ku am kóllëre, ku am yitte si nit. Franchement, lu mu am bokk na ko ak jaam. Elle est sociale. Ne dama am lu ma metti ci bés bi, ndax ku mel ni Guigui nekk xale, ngeen autorité yi ngeen toog, ngeen yor santé, surtout ministre de la santé, parce que am na ku ñu nommé tout récemment, mais bés yi bu ko Guigui di defaat, incha Allah bu ko fi fekkee déwén, dama bëgg ñu jàppale ko ci, parce que bés bi daf ci war a am soutien, même bu Guigui ñëwul ci ñoom sollicité leen. Man message boobu lay rendre, moom lay lancé, parce que dama gis ni muy efforté, bari jom, dem Paris liggéey, góorgóorlu. Munoon na ñëw def ko ci leneen, waaye ci santé la ko def. Xale bi munoon na xool tabaxal na yaayam kër, dëgg la, mais munoon na xalaat li xale yi di xalaat Europe, parce que man damay voyager, xam naa li xew. Ku ci am sa xalaat xaalis looy tal, naa dem jënd kër bi, naa dem jënd terrain bi, naa jëm investir. Mais moom ci santé lay investir. Mais kuy investir ci santé, autorité yi nekk fi, ay nit yoo xam ne Yàlla dooleel na leen. Kii wallaay lazim, bu ko Yàlla dénkoon ay milliards, man xam naa ne hôpitaux yi kenn dootul toog di laaj ordonnance. Loolu nag man laa ko ñeemantalee, nañuy jàppale Guigui. Moom chrétien la, dëgg la, mais gis nga fii tey xàmme woo kuy chrétien, xàmme woo kuy musulman. Munoon na ñëw jël ay mbokkam ak communauté famem kese, ne tey ñoom ñoo fii ñëw dépisté wu. Kii def ma marqué, xale la boo xam ne li ma wax ci Momy Seck barki démb, magam laa, maa ngi koy rendre hommage, Momy Ballago Seck, Momy Bousso Seck, Yàlla na xippee aljana. Muy jigéen bu jàmbaare moom it. Li ma gis ci moom yi rek Laa gis ci moom ki Guigui.
Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom mooy moom yi mu marqué ñu bëri, ndax moom bi mu génnee àdduna sax la ko ñëpp xam, te moom li Guigui di xeex nii tey, loolu moo ko yóbbu, ndax jëkkëram moo taxaw wax ko. Lan ngay wax si loolu?
Li may wax si moom, moom it Yàlla na xippee aljana. Femme de l'ombre la woon. Soo daan ñëw sax di ko bëgg a filmer, day làqatu, day daw. Donc muy nitu sutura, nitu kersa. Kon kooku loolu bu ko dalee tey ba Yàlla def mu génn ci àdduna, ah kon nag porteuse de voix yi dañu war a jóg nag taxaw. Am na ñoo xam ne ñu ngi ko am te mënuñu wanewu, parce que ñoom it ay nitu kersa lañ. Maladie bi, plus de mille et quelques personnes nee nañ am nañ ko ci suñu dëkk bi, wala sax plus, ñoo xam ne la taxaw nañ dëggal seen bopp ne am nañ ko. Kon nag tey jii ki nga xam ne mooy Momy Ballago Seck, moom rek tey jii li ko dal exemple la. Ba pare gën na yeewaat nit yi pour ñu gën a farlu ci seen bopp, dem defi dépistage bi, parce que moom am na ko presque 9 ans, kenn xamu ko, muy nitu sutura. Waaw, man daal kooku li may wax ci moom rek, moom it mag sama rakk la woon, waaye référence la ci man. Dama ko doon wax yaay jaaga ni jaaga 2, jaaga 1, jaaga 2, parce que dama gis ci yaayam qualité yoo xam ne moom fan su yaayam la woon, loolu la doon doxee. Kon Guigui mi it dama gisaat beneen Momy Ballago Seck ci Guigui, mu koy doxee, di def social dans l'ombre, di nekk ba Paris, di jàppale ay nit, di leen yónnee ay ordonnance te kenn du ko yëg, muy femme sociale. Kon Guigui ku jar a jàppale la, ndax gis nga plus de 250 personnes na ngi fii ci hôpital bi, te ñëpp ñi ngi rang pour dépister wu, te Guigui moo leen jël en charge. Loolu yomb.
Loolu yomb, dëgg la. Tey yow tamit ñu xamee la ci ay facettes yu bëri. Déjà nga nekkoon ci showbiz bi, def ci liggéey bu am solo, dem ba benn instant ne dama war a dépasser lii, dem yor say business, di tukki di ñëw, kenn déggu la ci dara. Mais dinañ la laaj tamit ci showbiz bi, ndax tey même bu nekkee da nga arrêté yu bëri tamit, ak lu mënti am dañ la ci laaj. Ñu gis musique bi, macha Allah. Ñu gis musique bi comme ni ñu ko laajee sànq Guigui rek, clash bi boo koy déglu yow, lan la lay def réellement, Ngaaka ak Akhlou Brick?
Waaw, xam nga loolu tendance la, te dañ ne jamono ju nekk rek ak la cay xew. Donc tendance bi ñuy def ñoom ñaar, xëy na ñoom ñi ngi mayante xaalis sax, ndax tey jii bu Ngaaka génnee, ay fansam dinañ jënd, fansu Akhlou Brick tamit dina jënd. Xam nga man rappeurs yi moom, franchement daara ji laa si gënoon miin, parce que ñoom tam dañ ma doon boole si seeni affaire, Fada ak kii donc ak Ngaaka. Sama doomu sœur Khadija, xaritam intime la takk. Donc kon yaayu Ngaaka it, macha Allah, si samay cliente cosmétique la bokk. Donc sant Yàlla, dama leen di ñaan rek ñuy gën a wormaal yëf yi rek, waaye parce que dëkku diine lañ nekk, dëkk boo xam ne dañ am lu ñu gëm, te loolu day gën a yokk say soppe. Donc clashante baax na, même bu amee saaga sax nañ ko riim, mais bu mu leer ba mu ëpp ci bopp nit ñi.
D'accord, kan moo
C'est important ah.
Kan moo gagné?
Kan moo gën a aay?
Balance bi daal mi ngi ci ñoom ñaar ñëpp, waaye man sama affaire bandi yooyu day def effet. Man moom franchement boobu neex na ma.
Merci beaucoup.
Ok, thank you so much.
Dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force, vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole, góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma.